Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli ala hadiyatil ilahi wal urwatil wusqa siratillahi wa nicmatillahi wa sallim sarmada wal ali wa sahbi wa san yaxmada waqi jamia al muslimina ya xafiz wa minni yaqbal fikrati maa lafiz awsil salaamayka li abdika almuqim Muhammadin wa huwa siraatu almustaqim wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xam ne yéenay si fur seen site bi nga xam ne mooy As-Samadiyya TV, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi saaxibul fadila alxalifatu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, ba mu mottali mbooleem yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasul, te mànd ko njabootuk sëriñ bi ak taalibey sëriñ bi ak képp koo xam ne nii Yàlla def sëriñ bi neex na la. Di nuyu bu baax tey ziyaara sunu sëriñ, waaye sunu jëwriñ itam ci liggéey bi nga xam ne mooy daaray As-Samadiyya, muy sëriñ Abdou Samad Mbakke moom sëriñ Souhaïbou. Ñu di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, dolli ko kàttan ba liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey, bëgg njàngaleem Serigne Touba yaatu fépp, leer fépp, maamam Serigne Touba gàttandu ko ci te defal ko ci tawfiq te mu am ci ngërëmal Serigne Touba. Di nuyu bu baax Serigne Abdou Samad Touré mi nga xam ne mooy coordinateur bi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi, di nuyu suñu caméraman bi, waaye di nuyu bu baax itam suñu invité bi nga xam ne tey moom lañ fas yéenee dalal ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñu fas yéenee seq ak moom, jëme ko ci jàmbaar jooju nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Sarr Diagne. Xam nga ne Cheikh Ibrahima Sarr Diagne, sëñ Adama Gaye jëkk a jébbalu ci sëñ Touba, ginnaaw sëñ Adama Gaye Cheikh Ibrahima Sarr Diagne. Émission bi di waxtaanee mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba, di ëttu magi murit yi. Tey nag nu fas yéenee waxtaanee jàmbaar, fas yéenee waxtaanee boroom cërub Yàlla, fas yéenee waxtaanee ab murit saadix, fas yéenee waxtaanee xaritub sëñ Touba, fas yéenee waxtaane ansaarub Serigne Touba, fas yéenee waxtaane murit bi Serigne Touba gërëm te seeral ko boppam ci ay mbindam, seeral ko boppam ci ay waxam. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Sarr Diagne. Mbokk yi, ñu ànd ko ak sunu mbokkum taalibe muy Serigne Fallou Sarr, di kenn ci njaboot gi waaye di kenn itam ci gëstukat yi. Kon dañ koy jox mu daal di nuyoo, ñu daal di tàbbi ci waxtaan wi. Serigne Fallou, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin wa man iqtafa asaaruhum ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, ji diital ci nuyoo yi ak siyaaraat yi xalifatul am li tariqatil muridiya Cheikh Muhammadu Muntaxa ayyadahullah wa nasara wa atal baqa. Noonu lañ koy ñaanale suñu xalifa Cheikh Sidi Muxtar Sarr, xalifa Cheikh Ibrahima Sarr, di ko ñaanal Cheikh Abdou Samad Mbacké, di nuyu waa site bi nga xam ne mooy site As-Samadiyya, di la nuyu yow Sëriñ Mame Mbaye Niang mi nga xam ne yow lañu seqal jotaay bi, di am mbégte bu baax a baax a baax ci jotaay bu mel nii. Naa ñu taxaw foofu ba kàddu gi dellusi incha allah.
Jërëjëf Sëriñ Fadilu ci nuyoo yu am solo yooyu ak ziyaaraat yi, ñoo ngi la koy delloo bu baax a baax, di la yóbbante am nuyoo ak ziyaar ci waa kër gu tedd googu nga xam ne mooy waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Diagne. Kon sëñ Fallu, dañuy tàbbi ci waxtaan wi, muy kan mooy Cheikh Ibrahima Sarr Diagne. Cheikh Ibrahima Sarr Diagne nga xam ne ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba la bokkoon. Soo ñu doon wax kan mooy Cheikh Ibrahima Sarr Diagne ci nasab, muy askanam, Cheikh Ibrahima Sarr Diagne ana wan askan ci la bokk, muy ñan ñoo ko meññ ak feeñ jamonoom, yooyu lu ñu bëgg nga lëkkale ko, ñëwal nu ci kan mooy Cheikh Ibrahima Sarr Diagne ci nasab ak wilaada, muy ak feeñ jamonoom ak askanam, Serigne Fadilou.
Waaw, jërëjëf Serigne Bambey ci laaj bu am solo boobu. Kan mooy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ? Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ day jëmm joo xam ne kenn la ci ñi bokkoon ci daara Seexul Xadim, waaye bokkoon ci ñi jiitu woon ca raw, ca teeloon na topp lool sëriñ bi radiyallahu anhu.
Bokkoon ci ñi nga xam dañoo jaayanteeg moom xala sam'i wa taa, jaayanteeg sëriñ bi ci topp ak dégg ndigalam. Ca waxtu wañ déggee jotaay ba nga xamante ni moom la sëñ bi woote woon ci daawa boobu nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon, daawatu islaahiya boobu, wooteem bu sell boobu, bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo teel a wuy ji lool. Nekk koo xam ne itam borom yitte ju kawe la woon, wal adabul mardiya ak teggin yu ñu gërëm. Moom Cheikh Ibrahima Sarr Jaar Njaañ Ibnu Cheikh Malick Sarr. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, waajur bu góor mi ngi tudd Serigne Malick Sarr. Mi ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Njaañ. Dëkk bu ñuy wax Njaañ, loolu moo indi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ji bokk ci Njàmbur, di dëkk boo xam ne ci région de Louga la bokk. Gane jamono ci atum 1850 la gane jamono moom Cheikh Ibrahima Sarr, dëppook 1267 hijriya, ci atum 1267 ci atum gàddaay gi. Nekkoon koo xam ne itam mi ngi yaroo ci ron waajuram. Ron waajuram ci la ganee jamono, ci la yaroo. Ron waajuram boobu ma tudd léegi ca mooy Cheikh Malick Sarr. Maam Malick Sarr nag mi ngi doonoon koo xam ne dafa bokkoon ci tarixatu tijaaniya, nekk muxaddam bu mag a mag, di kilifa ci tarixatul tijaaniya. Ndax xam ngeen ni jamono yooyu lu jiitu sëriñ bi di woote, ñaari tarixa rek moo nekkoon Sénégal, muy tarixatu tijaaniya ak tarixatul xaadiriya. Mu nekkoon ci tarixatu tijaaniya, nekkoon muxaddam moom mi nga xam ne mooy maam Malick Sarr, di waajur Cheikh Ibrahima Sarr. Nekkoon moom Cheikh Ibrahima Sarr nag nekkoon na koo xam ne ku ràññeeku la ci ak ay mbokkam. Teeloo na nekk koo xam ne borom yitte ju kawe la woon, waaye amoon yëg-yëg nag bi mu demee ba nga xam ne egg na ci egguwaay bi nga xamante ni góor yàlla baaxoon na faa egg, am yëg-yëg boo xam ne da koo yëg, mel ne dafa am mar wu tar woo xam ne dafa mar yàlla ca faw rek, dafa mel ne am na ku muy wër ca faw mu gis ko, ndax dafa nekkoon ci jaww joo xam ne donte tasawuf la ñuy dund, waaye maroon na yàlla mar yàlla goo xam ne ku mel ne Seexul Xaddim rek la mënoon a gis, lam bëggoon mën a faju.
Moom waajuram moo ko jàngal xam-xam. Ñu ko jàngalee alxuraan ba noppi, sëñ Malick Sarr wala?
Waaw, Cheikh Malick Sarr moo ko jàngal. Moom Cheikh Malick Sarr moo ko jàngal, waaye mi ngi àggale am njàngam ci Seexul Xaddim. Waaw, ndax nekkoon ñett ci daaray Mamour Anta Sali moom Cheikh Ibrahima Sarr. Waaw, xam naa dañ ci ñëw ci kanam ba lu jiitu yónneen boobu di am, booba ci daara ji la ko fekk. Booba ci daara ji la ko fekk bi sëriñ bi di yónnee di sàkk kum yónni ak la nga xam ne moo ci aju, loolu ci daara ji la ko fekkoon muy sàkku xam-xam di jàng ci daara Mamour Anta Sali.
Jërëjëf sëriñ Fallou ci leeral gi nga ñu leeral jàmbaar jooju du Cheikh Ibrahima Sarr Diagne ci nasabam, weeñ leeral nu itam ci ak feeñ jamonoom ak way jur yu baax yooyu nga xamante ne ji ñoo ko meññ. Kon day mel ni moom ci ëttub daara fi la feeñee jamono moom Cheikh Ibrahima Sarr Diagne. Kon nag dañoo bëgg a ñëw ci ñaareelu tomb bi nga ñëwal nu ci, wala ñetteelu tomb bi, muy ak giseem ak Serigne Touba. Ndax mel na ni mook Serigne Touba am na fu ñu gisee ba seen ab xamante soqi ko foofu, ba loola jural ko mu dem ci daara yi sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy way juru Serigne bi jànge fa. Kon léegi bi nga xamante ne ji Cheikh Ibrahima Sarr Diagne feeñ na jamono foofu nga ko waxee ci kilifa yu baax yooyu ba jàng ci ëttu baayam, ab gisanteem bu njëkk ak Serigne Touba, loolu lañ bëgg nga dëkkal nu ci sëñ Fallu.
Ci laaj bu am solo bi, Cheikh Ibrahima Sarr bi mu amee yëg-yëg boobu nga xam da koo yëg ci himmatul aliya, mu yitte ju kawe jooju, dañu di wër di wëndeelu ci gox yi di gëstu sayxul murabbi al muraqi al musil ilallahi bi tarbiya wa tarqiya wa tasfiya. Maanaam dañu di gëstu sëriñ bu boo xam ne sëriñ bu ko mën a tarbiya la, ku ko mën a yéege ci boroomam, eggale ko ci boroomam subhaanahu wa taala, man koo tarxiya, yéege ko, tasfiya ko. Ci jamonoy wër googu nag mu nekk ci seexaat yooyu di wëndeelu, ci la dajeeg ngawaru yitte ci gëstu boobu, ci gawaru yitte bu mag boobu di Seexul Xadim ci xaqiiqa. Ca Ca nekk egg ci njobaxtalu mahabba wa sawq, maanaam di ay yu am solo ci tasawuf. Ci la taseeg Seexul Xadim ci wëndeelu googu mu doon wëndeelu, jaare ko ci Seex Adama Guèye, ndax wax nañu Seex Adama Guèye la taseel mu wan ko ko. Dañu di sàkku jeexitalu sayxul murabbi yoogu nga xam ne mooy wommate ci tajdiid, ci yeesal diine ak sellal ruux ci jaasi yitte, nga xam ne dañu mukk rek ci anaayatul ilahiya, maanaam bëgg a egg ci boroomam ba taseeg sëriñ bi. Bi mu taseeg sëriñ bi nag, am ak moom kóllëre goo xamante ni kóllëre gu dëgër a dëgër dëgër la. Waaw, Cheikh Ibrahima Sarr bi muy ànd ak Seexul Xadim booba yoonu murit xewagut. Cheikh Ibrahima Sarr bi muy ànd ak sëriñ bi booba yoonu murit xewagul, ndax lu jiitu muy ànd ak bi muy ànd ak sëriñ bi di wuyu wooteeb sëriñ bi, booba yoonu murit xewagul, ndax Mamour nekkoon na ci daara Mamour Anta Sali. Ca Mamour Anta Sali jóge na fi, sëriñ bi di nekk ci daara ji di jàngale lu mat at, at mu mat sëkk sëriñ bi di jàngale. Bi mu jàngalee lu mat at nag, ci la sëriñ bi doog a woote. Bi mu wootee ci la Mamour Anta, ci la Seexul Xad, ci la Cheikh Ibrahima Sarr dem wuyu ji sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor. Nga xam ne nekk na ak moom Mbàkke Kajoor, nga xam ne fa la yoon murit sosoo ba ñëw Mbàkke Bawal. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawal it ñoo ànd sanc Daaru Salaam mook sëriñ bi. Cheikh Ibrahima Sarr ak sëñ Touba ñoo ànd sanc Daaru Salaam. Bi ñu sancee Daaru Salaam itam ànd na ak moom itam ñëw Touba sanc Touba. Waaw, nga xam ne Touba sax fi la Cheikh Ibrahima Sarr yeewi ko, mel na ne ndax waaw fi la amee ngërëm, fi la yeewi ko, ndax wax nañu bi mu ñëwee Touba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikhul Khadim fi la ganee jamono. Bi mu ganee jamono sëriñ bi woo leen, ñoom juróom lañ sax ñoo xam ne sëriñ bi da leen woo. Sëñ Daaru Asan Njaay ca la bokkoon, sëñ Daaru Abdourahmane Lo ca la bokkoon, ak Cheikh Ibrahima Sarr ak Cheikh Ibrahima Fall, na leen gan gi fi ñëw tey indaale na seen ngërëm. Nga xam ne ci lañ yeewi ko. Booba Touba ñeenti daara rek la, nga xam ne ñeenti daara ko seq wala juróom. Jenn ji sëñ Mandumbe moo fa nekk, jenn daara ji Cheikh Ibrahima Sarr, jenn daara ji sëñ Massamba Diop Sam, jenn daara ji Cheikh Ibrahima Fall, jenn daara ji sëriñ Daam Abdourahmane Lo.
Jërëjëf sëriñ Fadilu ci leeral gu am solo googu nga xam ne leeral nga nu ko Cheikh Ibrahima Sarr Diagne ba egsi Touba ci ak wàccam. Kon mu mel ni képp koo xamante ne ji mi ngi déglu rek Cheikh Ibrahima Sarr Diagne, bari na loo xamante ne ji tey di nga ko jàngate ci jàmbar jooju nga xam ne moo di Cheikh Ibrahima Sarr Diagne. Ni ko sëriñ bi waxee noonu la demee. Bi muy ànd ak sëñ Touba boobu sëñ Touba wooteegul yoon wi, ndax xam nga ne ca Jolof ba muy dajeeg sëriñ Touba ca kër sëñ Mor Lamine Ndiaye, ñu daa ko wax Cheikh Mamadou Lamine Ndiaye, sëñ Touba di wax ak sëñ Mor Lamine Ndiaye, sëñ Mor Lamine Ndiaye di wax ndànk, sëñ Touba di wax ca kaw. Ba kooka naa sëñ bi tee ngaa wax ndànk, fii maag yow fi ne. Sëñ Touba ne ko daa am ñeneen ñoo xam ne dañoo war a dégg kàddu yi, ñoo tax may beral samay kàddu. Nga xam ne keroog Cheikh Ibrahima Sarr Diagne topp na leen ba ci bantab gàllo bin gàll ci buntu kër gi, mu jéggi gàll bi fekk leen ci biir. Ginnaaw bi sëñ Touba woo ko fa mu ñëw, xam nga ne jataay boobu sax sëñ Mor Lamine Ndiaye fas fi mu joxoon sëñ Touba, sëñ Touba sëñ Adama Gueye ak Cheikh Ibrahima Sarr Diagne la ko joxoon. Kon mu teel a ànd ak sëñ Touba ba nga xamante ne ji sëñ Touba wooteegul yoon wi, Cheikh Ibrahima Sarr Diagne ànd ak moom. Waaye ni nga ko waxee itam ni la demee, mu dem dabi sëñ Touba Mbàkke Kajoor, nekkandoog moom ci fi nga xamante ne ji mooy daara baayam sëñ Mor Anta Sali. Keroog bi sëñ Touba di yónnee ca Jënjël ca Saloum, boobu Cheikh Ibrahima Sarr Diagne am ndongo buy jàng ci daara ji la, ba pare sëñ Touba wooteegul. Ndax nan bàyyi xel ne boobu moom bi muy doxal sëñ Touba ab yónneet mooy ki jëkk a doxal sëñ bi ab yónneet. Bi muy doxal sëñ Touba ab yónneet boobu sëñ Touba daara ji jàngale rek a xewoon. Bi sëñ Touba itti woo koo xam ne sëñ bi daa bëgg soxna Ja Ture mi nga xam ne mooy ndey soxna Fat Ja, mu jël ko yóbbul ko ko jënjël ca Saloum. Boobu ko sëñ Touba wax dama bëgg nga yóbbul ma soxna si, danga naa ko bu ma demee damay jël bind. Boobu bind rek a xewoon, am njàng moo xewoon, tërbiya sëñ Touba ko fi xewal. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko ngirum tërbiya ngi xew ci sow jant yaa ko def, pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Touba. Ku ciy bañ a ànd ak Bamba xam naa du ko xamul ni ak gumba gistul jant yéem naa Sëriñ Touba. Misaalum rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matuk sayyidul kawnayni lan jox Sëriñ Touba.
Gi ñoon naa ne yaay wutaatu njool Makka ci defar ko koy sikki sàkka réere jagle Sëriñ Tuubaa. Kon mooy loolu Sëñ Tuubaa ko fi xewal, waaye jëkk Sëñ Tuubaa amu fi woon. Moo tax ku sëñ bi woo la nga koy laye mooy su ma demee bind damay rëcc. Léegi bi nga xamante ne ji ñi ngi wax loolu sëñ bi, ba Cheikh Ibrahima Sarr Diagne dégg ko, ñëw ci sëñ bi ne ko dégg naa daa am yónneen booy doxlu. Sëñ Tuubaa ne ko waaw, waaye kat ñi gàntal ñëpp dañuy bañ bind rëcc leen. Cheikh Ibrahima Sarr Diagne ne ko man de boo ma demee, boo ma joxee ma demal la. Sëñ Tuubaa ne ko ah, mbaa boo demee doo jël bind? Cheikh Ibrahima Sarr Diagne ne ko man jaral nga ma jël bindab tey ak bindab suba ak bindab ginnaaw ëllëg. Sëñ Tuubaa ne ko boo ma demalee ma neen ma xamal la xam-xam boo xam ne néew ci téere, moo gën xam-xamab tey ak boobu ëllëg ak boobu ginnaaw ëllëg. Cheikh Ibrahima Sarr Diagne daal di waaj, Soxna Ja Ture nekk ca kaw fas yi, ndax nan bàyyi xel ne Soxna Ja Ture sëñ Mbàkke Anta ko jëkk na denc. Sëñ Mbàkke Anta moom maam Cheikh Anta Gaawaan ñoo bokk ndey ak baay, moo mag sax sëñ Mor Jaara, mooy taawu sëñ Mor Anta Sali, ma nga ñu denc Njaañ. Bi mu làqoo la sëñ Mor Anta Sali jox ndigal sëñ Touba bi soxna si mataleeb liggéeyam mu denc ko. Bi mu ko dencee moom sëñ Touba ba noppi am ci soxna Fat Ja, ci la jëlaate soxna si jox ko mbokkam ma muy sëñ Mbàkke Soxna. Boobu moo nekk ci jëññal ci Saalum, moom la sëñ Ibrahima Sarr Diagne doon yóbbu. Sëñ Mbàkke Soxna moomu moo ko denc, am ca sëñ Abdou Dia Duyooli ak rakkam. Bi nga xamante ne ji sëñ Ibrahima Sarr Diagne waaj na soxna si, ñu waajal ko mu yëg ci kaw fas wi. Sëñ Ibrahima Sarr Diagne ay teggiina mayu ko mu bokk ak fas wi soxna si. Dafa daal di wommate laabi fas wi Mbàkke Kajoor, dox ba jëññal, soxna si wàcc. Waaye xanaa bu soxna sa wàccee mu mën a waraat ci kaw fas wi. Ginnaaw soxna si wàcc na, waaye dana déedéet, ginnaaw daal soxna si ci yéegan ci waa kër sëñ bi leen ba tey samay teggiin mayu ma ma yéeg ci kaw fas wi. Ommataate fas wi foofee ci jëññal ba egsi fi nga xam ne moo di Mbàkke Kajoor. Te li muy def lii lépp sëñ Tuubaa wooteegul yoonu murit. Moo tax bi mu ëgsee sëñ Tuubaa gërëm ko, bég mbégte moo xam ne da ko bind ab leetar. Leetar bi ko sëñ Tuubaa di bind di ko gërëm, jasaaka yaa xillu ji nit ñi di wax, jasaaka yaa xillu ji am na tarjumaan. Tarjumaan ja boo ca demee sëñ Tuubaa da caa wax ne min abdillahi taala alganiyu bihi an kulli ma siwaahu Ahmadu bnu Muhammad ibnu habibillah ila al aqi zakiyu wal muridu radiyu wal xillu alwafiyu Ibrahimu al ansaari. Kaana lahu bina wa bihi rahimun yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Mujibuhuma an yakuna fi jismika wa yaqinuka annana radina anka radin la suxta baadu kama qulna laka awalan qabla rujuika min indina. Wa innana natlubu min Allahi alkarimi an yaxmada wa yaskura saayana wa saayak wa yataqabbal qurbatana wa qurbatak bi jaahi sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama bi barakati asyaxina awaluhum wa axiruhum wa lisalika qultu min albasit jazaka ya xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daarayka awlaaka faalam bi annaka indi suuridan abada wa zaaka ribxuka fi dunya wa uxraaka fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahida fi sirri wal jahri kaytan mu mazayaka. Sëñ Tuubaa da ko wax ci lettre bi ne ko lettre bi kat mi ngi tukkee ci jaamub Yàlla bi. Jaamub Yàlla bi nga xamante ne ji doyloo na Yàlla wëlif lu dul Yàlla. Kooku mooy kan? Mooy Ahmadu bnu Muhammad di doomi Habibillah. Lettre bàyyi ngi bàyyi koo ci fan fu mu jëm, mu ne ilal aqi sakiyu, xanaa ci mbokk mu ñaw mi nga xam ne ñaw Cheikh Ibrahima Sarr Diagne Sëñ Tuubaa ko seere na ko ñaw la. Waaye wal muridu radiyu, murid bi nga xam ne ku nu gërëm la. Waaye wal xillul wafiyu, xarit bi nga xamante ne ji xarit bu matal kóllëre la. Kon moom ku ñaw la, kon ku matal kóllëre la, waaye boroom ngërëm la. Sëñ Tuubaa ku ko seereel. Koo xam ne ku matal kóllëre la, ab xarit la it ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne yal na nu Yàlla nekkal te nekkal ko bis ba nga xam ne alal du fa jariñ, ay doom du fa jariñ, ana lan moo fay jariñ? Dikke fa Yàlla xol bu sell. Li waral leetar bi nag mooy na nekk ci sam xel ak ci sam xol, ci sa yëg, sa confiance ak ci sa conscience, ci ne nun Cheikh Ahmadou Bamba gërëm nañ la ngërëm loo xam ne mer dutu ci topp, am sànj dutu ci topp. Comme nañ la ko waxee ci njëlbéen njëkk ngay dellu si. Na nga xam ne noo ngi sàkku ci Yàlla mu santal na suñuy jëf te santal la say jëf. Na nga xam ne noo ngi sàkku ci Yàlla mu nangul na sunu jaamu Yàlla te nangul la sa jaamu Yàlla. Ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci darajaay sëng si nga xam ne ñoo fi jaaroon, muy ñu njëkk ña ak ñu mujj ña, daal di soog a indi way wi nag, jasaaka yaa xillu, yal na la fay yow mi nga xam ne mooy yow xarit bi, yal na la fay fi daaray ni mawlaaka, ci yaari kër yi muy àdduna ak alaxira, yal na la ci Yàlla fay. Ana loola Yàlla fay? Mu ne ko xayral jaza, ngën ji fay. Waaye nag wa mun naa daarayka awlaaka, la nga xamante ne ji mooy may àdduna ak alaxira, xéewali àdduna ak alaxira, yal na la ko Yàlla méng. Daana ko faalam bi annaka indi suuri dan abada, na nga xam nag ne bis ni ki tey nun Cheikh Ahmadou Bamba ñu la gërëm ba faw lañ. Wasaaka ngërëm loolee nag rebxuka sa tono la, sa bénéfice la fi dunya, ci àdduna ji ñu nekk, wa uxraaka ak fe nga xamante ne ji mooy alaxira. Daan na ko nag fa dum na nga sax, kon ma nga ca woon, xalaa sidixi ci dëggal, Wal ixlaas ak góorgóorlu, mujtahidan ngay aji farlu ca loolee. Kon Sëñ Tuubaa da ko caa fekk di ko ci gën a dëgëral, daan na ko loolee nag fi sirri wal jëri, ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ndax lan kay tan mu mazayaaka, ngir say may gën a màgg. Cheikh Ibrahima Sarr Diagne kon takk na garaat bi jëkk Sëñ Tuubaa di woote. Bi Sëñ Tuubaa wootee, mu jaayanteeg Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor, nga xam ne boo nee sëñ Adama Guèye da nga naan Cheikh Ibrahima Sarr Diagne. Kon moom mooy ki nga xamante ne ji mooy saanees nay ni ci daawaa gi. Bi nu wootee rek moom moo ñaareel ki nga xamante ne ji mooy sëñ Adama Guèye. Mu jébbalu ci Sëñ Tuubaa nag ci circonstance bu metti, jamono joo xam ne ànd ak Sëñ Tuubaa bakkan la laaj. Ndax sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, sëñ Mor Mané Mbaye, sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Saliou da daa wax ne ki leen wax ne leen mën naa leen a rey, jamono jooja mën na leen a rey te dara du ko ci fekk. Kon Sëñ Tuubaa ànd ak moom tey la yomb, waaye ay jamono bi muy ànd ak moom laajan na sa bakkan. Mag ñi daa nañ leen duur, daa nañ leen génn, daa nañ lakk seeni kër, daa nañ leen def lu ne. Bu demaa bay fi tàng, bu ñëwee ci Sëñ Tuubaa di ko kalaame, Sëñ Tuubaa danaa leen muñ leen te ngeen jël seen bët yi teg ko ca saxaabay Rasuulullaah, ñooy seen bàyyi ci diine. Jàngal leen laaya lil fuqaraa il muhaajiriina alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana. Boo demee ci Irwa u Nadim, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne Sëñ Tuubaa bu leen ko masaa wax, buñ fa jógee dañuy aalu, ñii yéeg ci garab yi di daanu, ñii di dox ci seeni sakket, ñii di naan ndox mu tàng, nga xam ne dañuy mel ni batterie bu vide, ñëw Sëñ Tuubaa chargé waat leen. Kon Cheikh Ibrahima Sarr Diagne lépp yoon fekk ko fi, mu ànd ak Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor, ñu ànd ñëw Mbàkke Bawal, ànd ñëw Daaru Salaam, ak diggante boobu tarbiya gi ni mettee ci diggante boobu, waaye ñëw Daaru Salaam, ñëw Tuubaa ba feeñ jamono Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Sëñ Tuubaa ne inna dayfa haza qad ataakum bi jamii matalibikum, gan gii feeñ tey indil na leen mboolem seen i càkkutéef. Cheikh Mahamadou Lamine Bara indaaleel ko ngërëm, mook Cheikh Massamba Diop Sam, sëñ Daam Abdourahmane Lo, Cheikh Ibrahima Fall. Léegi nag bi nga xamante ne ji loolu am na nag ba pare, diggante boobu ana naka la Cheikh Ibrahima Sarr Diagne def? Ndax bi ko Sëñ Tuubaa yiwee dafa delluwaat ci ay bokkam, ndax dafa sax ca daara ja? Bi ko Sëñ Tuubaa yiwee, bi mu jógee foofu, ana fu mu nekk ak lan la continuer? Sëñ Fallu, ci loolu lañ bëgg nga ñëwoon ñu ci.
Jërëjëf sëñ Mambay ci leeral yu am solo yooyu nga indi ci Cheikh Ibrahima Sarr, am na solo lool. Waaw, Cheikh Ibrahima Sarr moom dafa mel ne dafa teel a dégg lool li suñ boroom subhaanahu wa taala di wax ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin, maanaam yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla, yéen ay jullit ca gëm, na ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di ànd ak sëriñ bu leen mën a eggale. Kunu maa saadiqin, ahlu tasawuf ni ñu koy firee dañuy wax ne mooy ànd ak sëriñu tarbiya wa tarqiya al musi ilallahi taala, mooy ànd ak sëriñ bu la mën a eggale. Ku mel ne Sayxul Xadiim bu ñu ko mënoon a waxee, ku mel ne Sëriñ Tuubaa amul sax, waaye maanaam ku la mën a eggale. Waaw, Cheikh Ibrahima Sarr kon dafa teel a dégg lu mel noonu, teel cee yeewu lool. Waaw, ndax bi muy ñëw ci sëriñ bi ak di ko gëstu, dafa mel ne tasawuf dafa nekkoon loo xam ne dafa ràpp lool, ni ko sëriñ bi di waxe, nga xam ne kaadat turaaka rasmi daarin xad afa fii sa samaan li mu diil unafa. Waaw, nee na dafa meloon ne kër gu ràpp lool goo xam ne ci jamono jooja daanaka dund tasawuf lu jafe la. Nga xam ne kon nag ni ko sëriñ bi waxee rek, foofu la teg tànkam, teel a wut ku ko wommat, ànd ak xam-xam ak tarbiya, ànd ak yitte yoo xamante ni da koy eggale fam war a egg ci li ñuy wax ala yaday mukammil, ñaari loxo yi sëriñ boo xam ne ku mat sëkk la. Bu ñëwee ci li nga laaj nag, ginnaaw bi mu jógee Mbàkke Kajoor ak bi ko sëriñ bi gërëmee ba defal ko lim ko defal, ndax daa toog rek? Déedéet, sëñ bi da koo dël Tuubaa, sëñ bi da koo dël Tuubaa, boole ko ab lim ci ay murit, boole ko lim bu takk ci ay murit yoo xam ne moom Cheikh Ibrahima Sarr daa mujj di leen tarbiya ci saxuk aqida ak dëgguk iraada, murit gu dëggu ak liggéey bu sell sell sell. Ci loolu la nekk, ànd ci ak ñoom ba am amaana bu wóor a wóor a wóor ci bépp saalik, ci bépp koo xam dafa sóobu rek la mu bëggoon mu am ko. Ana lan moo gën a màgg loolu? Nga xam ne ci la ko sëñ bi nag seedee ci ngërëm lu mu ko gërëm moom Cheikh Ibrahima Sarr, ni nga ko waxee léegi, duñ ci sori. Nga xam ne ngërëm la loo xam ne da ko seede ci cant gum ko sant ak ngërëm lu mu ko gërëm, loo xam ne taarix dootu ko fàtte mukk. Ndax ni nga ko waxee ci tënk rek, ndax Cheikh Ibrahima Sarr dafa nekkoon ci daara ji, wax nañ ne sax booba daa fekk mu génn ñëw fekk sëñ bi di mel ne day wut kum yónni ku ko yóbbu soxna sos, ni nga ko waxee woon léegi ci Soxna soosu sëñ Mbàkke Anta moo ko yoroon. Ta soxna Jëttu sëñ Mbàkke Anta moo ko yor, mi nga xam ne mooy taawu Maamoor Anta Sali, waroon ko yóbbu ci sëñ Mbàkke soxna ci Saalum. Booba yoon yi ko ne xam na ne danse yi bari na, li fi mën a lore bari na, àll bi nekk na àll boo xam ne àll bu doy waar la. Waaye sëriñ bi Cheikh Ibrahima Sarr, takku gi mu takku ak pësteef bi mu àndal ak pas-pas bi ak li mu bëgg, loolu rek la tegoon bëtam. Nga xam ne ci la ñëwee, sëriñ bi wax ko la mu koy wax, mu ànd ak soxna si yóbbu ko ba mu seedeel ko bayit yooyu ci jasaaka. Waaye ginnaaw ba mu amee ngërëm lu rëy loolu nag, tanawu googu ak bénéfice boobu ci sëñ bi, daa mujj doon koo xam ne ku am confiance bu dëgër la ci secret yu wóor, ci barabu secret, di bokk ci barabi secret sëriñ bi. Moom Cheikh Ibrahima Sarr bokk ci ñi nga xam ne sëñ bi da leen a wóolu ba méng leen ñu méngoo tarbiya murid yi ci jamono yi nga xam ne sëñ bi dafa dem ci géej gi. Booba ni ko sëñ Moussa Ka saxale ci taarix, booba sëñ bi da ko booleeg ay murit yoo xam ne da leen tarbiya diiru lim demee ci nekk ci géej gi. Moom Cheikh Ibrahima, moom Cheikhul Khadim, Cheikh Ibrahima Sarr dafa yor ay murit yoo xam ne sëñ bi da ko booleeg ñoom lim bu takkoo takk, mu leen tarbiya, li sëñ bi def ci moom mu koy def ci ñoom. Noonu la nekke di sàmbu amaana bi ci murit yi, ci liggéey bi nga xam ne da koy liggéey ba sëriñ bi dellu si, dara sànkuwut, dara yàquwut. Nga xam ne murit yi dañoo doon ñoo xam ne dañoo tàppoo ànd nekk benn ci ron Cheikh Ibrahima Sarr, nekk ñu ràññeeku ci ak dogu gu dëgër a dëgër dëgër ci liggéey boobu.